ICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ngénte parti politique am samedi bi weesu. Mi ngi ko duppee Kiiraay les patriotes républicains. Réew mi quotidien ne Diomaye nag ba muy ngénte parti politique am boobu samedi bi weesu, am na ay ministres yu nga xamante nag ay kàngam lan ci biir gouvernement bi. Ñoom nag kenn séenu leen fa, seenum takkandee sax kenn gis ko fa. Bokk na ci maître Moussa Sarr di jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon, Mouhamadou Makhtar Cissé di jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi, Cheikh Diba di ki ñu dénk koppar réew mi, ak Cheikh Niang mi nga xamante nag moom lañ dénk affaire étrangère. Mu ne ñoom ñëpp nag teewuñu fa. Yéeni kaay bi dina xamal ni Diomaye nag daan na dajale patriotes yi ak républicains yi, daal di sos parti politique am. Waaye Sonko nag ma ngi koy tontu di ko dànqaafu, te lépp nag mi ngi koy defee ci terrain bi, ndax moom nag mi ngi ci njaayum carte bi, te fu mu dem nag nit ñi ndiiraan ko, sargal ko, tatagal ko, tette ko tamit comme ni ñuy tettoo buur. Sud Quotidien ni lancement wu Kiiraay les patriotes républicains bi doon am samedi bi weesu, Diomaye nag daal nay sos parti politique am comme ni mu ko diggee woon ca palais de la République. Mooy nag seq na weneen jéego ci parcours politique am, te parti boobule nag nee na réew mi la jiital laata parti politique boobule. Mu ne mi ngi ko teg ci aar bànqaasu réew mi, maanaam institution yi. Walf Quotidien ni nag Sonko ak Diomaye faaw ñu laale, laale moom mëntu na ñàkk, ndaxte nag njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay sos parti politique am, di sànni xeer kile di Ousmane Sonko ba tuddee ko sax nitu fitna. Ousmane Sonko nag ma ngi koy dànkaafu, nee na ko Diomaye yamal ci kudd ñu roof la ci gayet yamal. Les Échos yéen kaay di ko dëggal ni Ousmane Sonko daal ma ngay dànkaafu Diomaye, nee na ko Diomaye moytul ñu lay jay bu ma yëngal de. Sonko nee na Diomaye bu mu ko yëngal de, nee na bu ko yëngal rek dina gis lu mës a gis. Diomaye ci biir Le Quotidien yéen kaay mu ne parti bi nga xamante nag moom la sos, réew mi la jiital teg ko ci kanam laataa nag parti boobu la, te képp ku nga xamante ne nag day dugg ci parti bi na la réew mi ñor, waaye nag bu la sa poos ñor wala poste. Moom Diomaye nee na nag ñi doon yëngal réew mi jeex na tàkk, moom nag mi ngi leen di dànkaafu. Nee na nag réew mi amatul yëngal, amatul yëngu. Nee na képp ku nga xamante ne nag nar ngaa salfaañee kaaraange réew mi rek na dal sa kaw. Moom nag ma ngay dànkaafu ay ancien xaritam yi, leen wax ni képp ku nga xamante ne nag bëgg ngaa yëngal réew mi, moom nag na dal sa kaw. Ousmane Sonko ci biir yore yéen kaay ma ngay amali tournée de ci biir réew mi, de massifier li nga xamante nag moo di parti politique am ci njaayum carte bi. Mu ne nag militant yu bëri ña ngi koy fekk si. Mu ne li mu jaayagum ci carte bëri na bëri, waaye gu nga xamante ne nag foo ko natt weesu na ko, daanaka li mu soxla woon ci nit sax su ko jotul weesu na ko lu baree bare. Moom Ousmane Sonko nee na nag maa gën a yàkkamti élection. Mu ne bëgg bëre bañ bëree, te nee na nag élection yi bu ñëwee rek ku nekk dana xam fa mu féetee ak fa mu teg tànkam, te buñ demee ci élection nag ñoom waa Kiiraay dinañ xam ne nag téewuñ ci dara. Yéen kaay bi dinañ xamal ni duggagun ci élection de, waaye nag Ousmane Sonko leeral na carte gi. Moom Sonko neen leen bés bu ñu demee ci élection di ngeen xam lépp dëgg la. Vox Populi ñëw ñun nag ci yeesal gi ni war a yeesalaat wàllum justice réew mi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon di ministre de la justice, moom nag ma ngay dalal xelu magistrat yi ginnaaw seen assemblée générale bi nga xamante nag ñi ngi ko doon amal. Waaye teewul nag askan wi nag ñi ngi xaar bu baax a baax réforme yooyu le. Ñoom nag dañoo yónni waa justice te yàkkamti leen. Neen nag ba léegi ñu ngi koy xaar waaye gisaguñ ko. Source a ni réforme yi nga xamante nag maître Moussa Sarr yëkkati nag ñeel wàllu justice bëri na bëri, waaye nga xamante nag foo ko natt wees na ko, te moom nag namm na koo amal. Nee na nag lépp luñ jóge woon ci wàllu justice ak assises yi ne amuloon ci wàllu woowule, moom nag da def kim kàttan nag ba daal di koy jëfee. Waa Union des magistrats du Sénégal seen assemblée générale bi nga xamante nag moom lañ doon amal, ñoom nag nee na justice réew mi dañoo bëgg nag mu gën a jege askan wi. Laas yéene kaay ñëw ñun nag ci chantier JOJ 2026 yi. Yéene kaay bi dina xamal ni Jomaay nag daal dinay dalloo chantier yi ñeeloon piscine olympique ak stade Iba Mar Diop. Mu ne yooyu yëpp nag daal dinay noppi ba Jomaay daal di koy dalloo. Moom nag sargal na Déthié Fall bu baax a baax, di jëwriñ bi nga xamante nag moom lañ dénk wàllum infrastructure, daal di koy tatagal, ndax nee na moom Déthié Fall yàggu fi waaye nag yàqu fi dara, ndax nag saa su ne bu génnee rek gis nañ ni mu ngi def liggéeyam na mu waree. Nee na Déthié Fall nag jëfam ëpp waxam, te mu ngi liggéey nag liggéey wu rafet. Moom Déthié Fall nee na nag chantier yi nga xamante nag moom lañ siba mu ñeel bërëb yi nga xamante nag moom la ñuy amale JOJ 2026 yi yëpp dana yemb laataa weer octobre bi di ñëw, di date bi nga xamante nag moom lañ jàpp ngir amal ko xew-xew woowule. L'Observateur di rapport Cour des comptes bi mbir Intermac, nee na dossier bi nag mi ngi si loxoy agent judiciaire de l'État. Mu ne mbir yi nag ma ngay gën a gàllu goosee, te kaddu yi nga xamante nag jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mu yees bi mu yëkkati tax na ba xel wu teey yi nga xamante nag ñi ngi ko doon am ci mbir yi doy na waar daal. Info yéene kaay ni Sonatel nag def nañ record wu am solo ci 6 weer yi ñu génn. Mu ne daal nañ am bénéfice bu toll si 1000 milliards sunu koppar. Libération yéene kaay ñëw ñun nag ci benn fausse infirmier d'état bi nga xamante nag dañ ko teg loxo ci màkkaanu ministère de la santé. Mu ne li ko feeñal nag moo di benn signalisation bu chef de la division formation bu mu def. Ki ñu teg loxo nag mi ngi tudd Fatoumata Baldé, am 40 at. Moom nag da doon wuyoo ni aide infirmière la nekkoon ci Service centre hospitalier bu Ndar Géej. Mu ne moom nag bañ ko tegee loxo, daal nay dugal benn intermédiaire ak benn ancien directeur bu nekkoon ca ministère de la Fonction publique. Mu ne nag jamono ji yoon teg na ko loxo. Tàggat yaram ak Rewmi Sport. CAN féminine 2026, sunu gaynde yu jigéen ñi nag, waa Algérie ñoo leen dóor 2 bal ci 0. Scrabble francophone, Sénégal nag moo jël ndam li, am ñeent médaille d'or. Ñu yend ak jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.